Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ci noonu nag la Faatu daal di bàyyi ba magam jooju nga xam ne mooy Moor nekk ci kër gi, mu daal di andi xale bu jigéen boobu di Kinne ngir présenté ko magam bu góor boobu di Moor. Waaye ki nga xam ne mooy Moor, soo xamee ni jàmm sant na ak moom, maanaam nuyu na ko ba jàmm sant ak moom ba noppi, day nekkaat ci ay yiteem. Jamono yooyu ki nga xam ne mooy Mareem ma nga ci kër ga moom itam, ndeysaan, di góorgóorlu di sëy boole kook muñ. Waaye ki nga xam ne mooy Faatu moom lekkatul, naanatul. La mu daan def mooy dem ca marché ba di jaay, di dimbale ay waajuram, léegi defatu ko ndax Moor mënal na boppam mi nga xam ne mooy seen taaw. Ki nga xam ne nag mooy ñaareelu rakkam bi te mooy Ndey, di rakku ki nga xam ne mooy Faatu, muy ñetteelu doomu paa bi, moom Ndey moom ma ngay woyee liggéeyam ca marché ba di jaay, dem di ñëw. Moom itam xawoon na neexoo ak ki nga xam ne moom mooy Marème, donte ne nag Faatu yëbbaale na ko ba muy contre Marème, di ko xeex, di ànd ak Faatu ci li nga xam ne ci la Faatu nekk. Waaye nag defeewu ko ak 100%, maanaam desal na dara ci benn kersa ak benn bàyyi xel digganteem ak Marème. Waaye ki nga xam ne nag moom mooy Faatu moom da cay dem ak ñàkk kersa ak ñàkk jom gu mat sëkk. Moom daal lijjantiwul kenn, faalewul kenn. Moom daal dafa mel ni Marème daf ko reyal taawam, te moo ne Marème def ko dara nag. Noonu la wéyale nekkinam moom Faatu, di indi xale bu jigéen boobu ci kër gi, di ko présenté ki nga xam ne mooy Moor, di ko andi ngir Moor wax ak moom. Waaye day gis ne Moor xale bi yitteelu ko, ba tax na loolu dafay naqari ki nga xam ne mooy Faatu. Noonu Moor daal di wax ak moom ne ko: "Faatu, soo amee looy liggéey, demal nga dem liggéey ko. Soo amee yitte jooy doxe ji, demal nga dem doxe ji ko. Ndax Marème mii doomu jàmbur la, dafa ñëw ci kër gi bàyyi léppam di sëy ak man. Te itam bul fàtte Marème, lépp loo xam ne am naa ko ci réussite, ginnaaw Yàlla moom la. Tey fu ma toll mën naa ne Marème la. Kon nag dama bëgg nga bàyyi Marème te nga bàyyi provocation yi nga koy def ak itam ni nga fi indi di ma leen présenté, te loolu xam nga ni du ko neex." Noonu Fatou daal dina ko: "Billaay wallaay talaay, man Marème di sama noon. Maa ngi lay waatal ne Marème di sama noon, bañu ma ko. Yow yaay sama càmmiñ, ma bëgg la, yéene la. Te bu depuis suñu yaay gaañoo gisuñu kenn ku dul ginnaaw suñu baay, yow lañ gis. Maanaam yow lu war sa diggante ñun yaa ngi koy def. Kon tey ñun tam lépp loo xam ne gis nañ ne lu baax ci yow la, luñ ci xaar kenn, dañ koy def. Te man gis naa ne sa soxna sii nga takk neexul ba neexul, waaye gënul ci yow. Ndax li ngay bañ a dégg léegi ngeen def 2 at yow ak moom te mënta fexe ba am doom. Am ngeen at ak lu tegal mënta am doom. Léegi nag ma bëgg la jàppale, ndax koñ bi gis nga diw sa morom la, ba mu amee soxna amul 2 weer soxna si jël ëmb, tàmbali nag di dugg ci ay détails. Te Moor loolu lay bañ toujours. Bi wax loolu, Moor da koy xool ba mu yàgg mu jéppi ko. Noonu Moor daal di jug rek dem yoonam, bàyyi ko fa. Waaye ki nga xam ne mooy Faatu moom ak ñàkk jomam lu tax mu bàyyi. Su doon keneen dana ne: "Ah, ñii de ay couple lañ, jëkkër ak jabar lañ, sama yoon newu ci. Donte kii sama frère la, waaye yemale na ma sama place, kon dinaa yem sama place ma toog." Waaye Faatu nii ngeen ko gisee ci image bi nii, nu ko raw la ñàkkee jom. Ñàkk jom gi foo ko natt weesu na ko. Moom daal fasul yéene bàyyi benn yoon. Jamono bu nekk day dem ci kër xaritam boobu, ñu nekk ñoom ñaar di waxtaan ak seeni xarit yi, di jëw ki nga xam ne mooy Marème, di wax ci moom lu ñaaw, naan moom day soxna su salte la, moom daal jeeg la boo xam ne nangam nangam, comme ni ko jigéen ñi di tàmm di waxee rek, di yàq seen moroomu jigéen, di wax ci moom ay qualité yu ñaaw yoo xam ne nekkul ci moom, lépp ngir suufeel ko.
Noonu soxna soosu di Kiné nga xam ne moom dafa wow bët, ndax li ñuy wax rek, wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Ñoom ñaar ñoo bokk jikko, moo tax ñu mën a ànd. Moom mi nga xam ne mooy Kiné ak Faatu, ñoom ñaar ñoo mën a ànd, donte nag bokkuñu, wute nañ bu baax, ndax Kiné moom dafa nekk ko yeewu, ko am xel, muus lool, te itam am lu mu bëgg ak lu mu bañ, xam fan lay yem. Waaye ki nga xam ne mooy Faatu moom da cee boole dof, gàtt xel, xamut lu mu bëgg, xamut lu muy bañ. Moom daal buy def du sóoraale dara, day fërti fërti di def rek. Noonu la defoon ba jël téléphone ba woo ki nga xam ne mooy Marème, wax ko ne ko sama mag ji daf laa bëgg. Te loolu amu ci lu dul dégg rek magam ji wax ko, mu woo ko téléphone wax ko loolu. Jikko yooyu nag moo ne ci Faatu, du changé mukk. Noonu la ñu woyalee seen nekkin. Marème di woy di nekk ci souffrance boobu digganteem ak Faatu, waaye teewul nag boroom këram may na ko jàmm, goro bi itam may na ko jàmm, ndax xaritam la. Jamono bu nekk rek goro bi day wax lu baax ci moom. Saa buñ toggee di añ wala ñuy lekk wala ñuy def dara, goro bi di seere ci Marème lu baax, Faatu day mer ba mu yàgg dal di ciipatu jug dem. Ba goro bi nga xam ne mooy paa bi daf naan ko: "Cey Faatu, yow de jaaxal nga ma. Yow lan mooy sa problème? Su may wax ci Marème rek nga jug dem. Marème mii sa jabar la, danga koy jàpp comme ni ko Mor jàppee, noonu nga koy jàppee." Moo ngi noonu rek, kenn xamul lan la bëgg ak lan la bañ. Muy dox di lëfër lëfër yi, fu ne mu dugg fa, mel ni ko àndut ak sagoom. Mbañeel gu tar gi mu bañ Marème, kenn xamul lu ko waral. Marème sax dafay poser question naan: "Waaw, man soxna si lan laa ko def? Kii lan moo tax mu bañ ma?" Benn bis Marème togg añ, comme paa bi bëggul xorom, dafa bañ xorom ndax dañ ko ko aaye xorom su bari. Marème dafa tàmm bu Faatu di togg, léeg-léeg day xool bu gisee ne nekkul ci waañ bi, mu jël xorom dolli ci. Ba tax na Marème toggam yu bari dafay wex xorom, te moom Marème seetlu na ne lim ci def xorom bariwul. Lu ci ëpp paa bi sax du nangoo lekk. Marème day obligé dem ci li muy jaay, xool ci lu paa bi mën a lekk, mu defar ko ñëw jox ko mu lekk. Loolu nag daan na naqari Marème lool. Paa bi itam nangu tax Marème dara, ndax day jàpp ne rek Marème xëy na dafa desee mën a togg togg yi nga xam ne mooy togg kër, te fekk demeewul noonu. Marème yàgg na togg ndax ci la daan liggéey, waaye Faatu mooy jël toggam yi di ci def xorom ngir saboter ko ak ngir yàq digganteem ak paa bi. Moom daal nu Marème xatee ba génn kër gi rek la bëgg, te Marème def ko dara ca Yàlla suñu borom. Waaye Marème ñaari naqar la boole, mooy li ko Faatu di teg te mënu ci dara, ndax rakk boroom këram la, te rusee na ko boroom këram, rusee ko itam paa bi. Waaye beneen bi mooy ñàkk am doom gi mu ñàkk am doom te nit ñi dese koo comprendre. Moom daal gorom ak boroom këram képp ñoo comprendre, mais ñi ci des kenn comprendre ko ci. Loolu nag indi woon na ko jafe-jafe xol lool, ba tax na daan na dem hôpital lu bari di passer visite, médecin yi di ko xool. Ginnaaw bi lañ ko booleeg benn sage-femme boo xam ne ku jàmbaare la. Kooku di ko defal ay traitement, di ko toppatoo, di ko wax li waral mënta am doom ak tolluwaayam, ak itam garab yoo xam ne su ko jëlee Yàlla mën na def saafara. Marème nekk ci traitement yooyu. Saa boo xamee ni nit ñëw na ci kër gi di laajte Marème, comme boo dëkkee ci kër nekk jigéen di sëy, léeg-léeg say moroomu jeeg yi ne ci koñ bi dinañ faral di ñëw di àbb dara wala ñu soxla la. Waaye saa bu ñu fa fekkee ki nga xam ne moom mooy Faatu, bu ñu laajtee ne ana Marème, Faatu def naa leen demati na hôpital de, Marème hôpital moom day demati na, di wax ci moom daal ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la. Ndeysaan, Faatu nag di seetlu lenn ci nit ñi niñ koy xoolee, lenn jëm ci nit ñi wax ji ñuy wax di ko jëmale ci moom, te loolu yëpp du jógee ci ki nga xam ne mooy Marème. Loolu daan na ko indil naqar bu bari. Léeg-léeg su boroom këram génnee dem Ndakaaru ne ca liggéey ba, Marème dafay indi xaritam boobu di Kiné, ñu ne ca kër ga ñun ñaar di def lu leen neex. Loolu naqari woon na paa bi loolu nag, mais paa bi day nit ko am yar, ko am kersa, nangut a toroxal nit. Waaye woo na Faatu ba tàyyi ne ko sa xarit bi bu ko andee ci kër gi. Waaye Faatu dafa àgg ci di xuloog paa bi, naan ko: "Papa, yow gis naa ne dangaa faral Marème, Marème nga gën a bëgg ci ñun, waaye nag sama xarit moom su ma waree seet si damay seet, ndax fii sunu kër la, ñun ñëpp ñoo ko bokk." Paa bi nag bëggul la dóor Faatu, bëgg ko wax lenn lu métti, ndax itam daf koy xoolee yaayam boobu génn àdduna, ndax paa bi dafa bëgg doom lool. Waaye teewul meroon na Faatu lool nag, ndax Marème la gën a am cofeel ci moom, ndax yar ak mbaax ak jikko yu rafet yi nekk ci Marème. Noonu ñu waral seen nekkin. Bi nga xamee ne yàgg na lool Marème mënta am doom, fu ne Marème ma ngi fay dem di faju, di topp ay traitement. Boroom kër gi itam xawoon naa amu jaaxle lool ci loolu, waaye kersaam ak ngoram may ko Muy wane benn jikko wala wax bu ñaaw di ko jëmale ci soxnaam. Ba tax na rek daf doon muñ. Soxna si itam xam na ne ñàkk am doomam neexul boroom këram, ndax bu dul dara sax Faatu moo ngi nekk di influencer, di wax rek. Waxi Faatu ji ak jëfam yi tax na ñoom buñ deful woon attention, buñ bàyyiwul woon xel sax mbiru am doom bi, dinañ ko bàyyi xel. Ndeysaan, ci noonu nag Faatu dem lëkkaloog soxna soosu nga xam ne mooy Kiné ngir dem liggéey ki nga xam ne mooy Moor, mu bëgg Kiné ngir war koo takk. Ci lañu demee cib sëriñ ngir mu defal leen li nga xam ne mooy nopp jëm ci ki nga xam ne mooy Moor, ndax Moor mën a takk Marème, mën a takk boo Kiné. Ci noonu la leen sëriñ bi defal benn sunguf, ne leen lii da ngeen koy def ci ñam bu tàng, maanaam soow mu tàng wala meew bu tàng wala lekk goo xam ne dafa tàng jër, ngeen jox ko ki nga xam ne moom ngeen bëgg a nopp. Bu ngeen ko ko joxee, bu ko lekkee dina topp xale bu jigéen bi comme ni xaj di toppee borom. Ndeysaan, ci noonu nag ki nga xam ne moom mooy Kiné, comme xel mi dafa rëy, mu daal di wax ne ko Marème, daal di wax ki nga xam ne mooy Faatu ne ko lii moom sa mission la, yaa koy dox, ndax yow ak Mor yéen a bokk benn kër te sa frère la te jege na la, kon da ngay fexe nga defar ataaya nga jox ko ko. Noonu Faatu daal di ne waaw kay, loolu nag mooy xalaat, yow daal da nga am xel, lii daal moo tax ma sopp la, lii moo tax ma bëgg nga ñëw sëy ak sama frère bi, yow daal kër ga am nga fa place. Noonu bu daal di ne ko noonu laa koy defee, ndax Mor dafa bëgg ataaya lool, te lu ci ëpp man maa ko daan ataayal avant muy am soxna, loolu dinaa ko wëyal. Noonu kii na daal di koy wax ne ko nag fexeel ba booy ataaya bul dem rek benn jour nga ataaya, da nga koy tàmbali ay fan ba mu tàmm koo gis ci yow. Noonu nga jàpp jour bi nga xam ne ci ngay def nopp gi ngir mën nga koo jox. Faatu daal di koy defee noonu. Ndeysaan, bi mu tegee ay fan di def ataaya di ko jox ki nga xam ne mooy boroom këram ak soxnaam, moom mi nga xam ne mooy Marème, xelam sax day ñaaw ci naan ataaya bi, waaye dafay ñaan rek tudd ay baat yoo xam ne baatu léemu la yu am solo yu mu xamoon, defle ko ci ataaya bi daal di koy naan, wakkilu ci Yàlla. Ba ci bis bi nga xamee ne nag ci la ñuy jox ki nga xam ne mooy Moor noob gi, mu jël kaas bi nga xam ne ci la def noob gi daal di ko jox Moor, Moor daal di koy naan. Ndeysaan, bi mu ko naanee daal di ñaq tooy xepp, yaram bi mel ni lu xaw a girib. Noonu mu daal di wax soxna si ne ko xam naa damaa bëgg tëdd dallu ba ci kanam. Waaye comme noonu rek bi mu nelawee ba yeewu la sentir cofeel gu rëy ci ki nga xam ne mooy Kiné. Noonu la nangoo mbiru Kiné, accepté ko, accepté bu gaaw bu jéggi dayoo, ba daal di waxtaan ak paa bi ngir takk ko. Waaye paa bi d'accordul woon benn yoon. Noonu nag ki nga xam ne mooy Mor dafa rus papaam lool, jox ko cër. Ñàkk d'accord paa bi taxoon na mu xawoon taxaw. Waaye noonu Faatu ñëw ci nopp paa bi naan ko waaw, sëy bi dangaa war a fexe mu am, yow sama papa nga, waaye dafa mel ni bëggoo ma, ndax man kii sama xarit la, bu demee ba gis sama mag bëgg ko, te sama mag sëy na ab diir, soxnaam mënta am doom, kon nag kii bi ñu ko ko takkalee Yàlla mën naa def mu am doom. Noonu paa bi daal di wax ne leen lan moo leen ci wóoru ne mën naa am doom, léegi bu ko takkoon te soxna si mënta am doom nag, doo tee nga ànd ak dal. Marème mi nit ku baax la, lii bu ngeen ko defee da ngeen koy frustré, maanaam da ngeen koy teg naqar bu rëy, ndax day jàpp ne li mënta am doom moo tax nga ngeen takk soxna. Kon am na neneen nu ngeen ko mën a defee. Waaye loolu paa bi di wax moom Faatu nangu koo déglu. Niki noonu itam Moor moo ngi mel ni rek ab xale bu ndaw, moom daal léegi Faatu lay déglu mu koy diriger. Noonu nag la Moor jëlee décision ferme ginnaaw bu mu ci waxtaanee jabaram jooju di Marème. Marème nag bi nga xamee ne Moor waxtaan na ci moom dafa jooy ndeysaan, ndax xalaat fu mu jógee ba ñëw fii ak li mu jot a dund ak lan moo koy xaar su Moor takkee soxna soosu, ndax xam na ne ñàkk am doom képp moo tax ñu takk soxna si. Loolu defal na ko naqaru xol ba tax na daan na julli lu bari di ñaan suñu borom mu xettali ko may ko doom, waaye amul pexe te du weranteeg borom këram, te xam na ne góor la, am na droit takk ñaari soxna. Mu daal di koy nangul nangu goo xam ne àndul ak xolam, maanaam ñàkk pexe. Waaye moom Marème soxna su teey la, su dal, soo xam ne muñkat la ndeysaan. Noonu nag Faatu nag mel ni àdduna day bëgg a tukk ci kawam nag, fu ne mu dugg fa di yëgle xew bi, di waajal ak a préparé, bëgg a def xumbaay ak mbumbaay gu rëy. Faatu daal amatul jàmm, amatul salaam, fu ne lay dugg rek ngir ki nga xam ne mooy Moor mën a takk Marème, ñu ciital leen ciit gu rëy ca biir kër ga. Fu mu toll moo ngi wax téléphone naan waaw, bis bi moom sama bisu bopp la, ndax man lañ may njëkkee nangam nangam, xew bi moom sama xew la. Ki nga xam ne mooy Moor moom Dina xew-xew boo xam ne mosu koo xew ci kër gi. Dinañ xam ne nangam pom du moroomu new, commencé di gaarawaale, di wax ay wax yoo xam ne wax yooyu day naqari Marème. Marème daf daan dugg ci kantinam di jooy rek ndeysaan, di am naqar lu bari ci xolam, waaye lépp mu boole ko muñ rek moom Marème moomu. Ci noonu la sëy bi amee, takke gi am na. Marème génnul néegam, dafa toog ci néegam rek ndax bëggul génn nit ñi wax ko wala ñu def ko loo xam ne lu ko naqari la, mu riposté, mu indi ay coow, ñu naan dafa fiir wala nangam. Taxoon na jour boobu dafa tëjoon cantine bi mu jaayee, toog néegam jàpp njàmburam. Léeg-léeg ki nga xam ne sax mooy ndey moom mooy ñëw di waxtaan ak moom tuuti, xaw koo dëfal, ndax ndey itam yërëm na Marème lool nag, donte ne moom ki nga xam ne mooy Faatu la àndal, waaye yërëm na Marème, ndax nag nit ku am xolu yërmande tuuti di nga xam ne kii sonn na te liñ koy teg diis na lool, métti na. Te espoir bi mu amoon mooy borom këram, borom këram léegi kenn xàmmeetu ko. Mor daal changé na léegi, kenn xàmmeetu ko ndeysaan. Noonu la ñu préparé, géwél yi ñëw, ñu def xew bu rëy ci kër ga, xew bu rëy rëy rëy. Ki nga xam ne mooy Mor ñàkk ci alal ju bari joo xam ne moom Faatu xam na ne Mor lii du sagoom, ndax Mor du nangoo génn lu toll nii ci alal di ko def ci xew, ndax loolu du habitude am, du jikkoom, ndax ñoom ñaar yàgg nañ laataa mariage di dox seen diggante, ay xarit lañu woon. Ba tax na loolu indi woon na jaaxle gu rëy ci Marème. Marème jaaxle woon na lool ndax changement bi mu gis ci borom këram. Bi sëy bi amee nag, ki nga xam ne mooy Marème moom des ca néegam, ki nga xam ne mooy Kiné di seet bi ñu wàcce ko ci néeg boo xam ne Mor moo ko fa tabaxoon, muy néeg bu bees ca kër ga boo xam ne fa la fas yéene nekk ak soxnaam su bees soosu. Noonu bi xew bi jàllee, ñépp dellu seen yitte. Moom mi nga xam ne nag mooy Kiné, nit ñaa ngi dugg di génn, Faatu di ko jàppale, di ànd ak moom, def ko saaru lobby, fu mu dem di ànd ak moom, ñuy dem ñoom ñaar di dem marché. Léeg-léeg nit ñëw di leen seet, jaaykat bu ñëwee ci kër ga sax ca néeg Kiné lañ koy andi. Kiné moom yaatu lool, ne ci jàmm lool, waaye ki nga xam ne mooy Marème moom ne ci naqar lool. Waaye naqar gi nag wéetu ci benn yoon, ndax paa bi nga xam ne mooy goro bi jamono bu nekk day ñëw ci néeg ki nga xam ne mooy Marème di ko seet. Marème itam doon na daw paa bi, ndax doon na bañ di jaxasoo paa bi lu bari ba ay doomam di ko beddi, di bedd paa bi, ndax paa bi daf ko jàppee comme papaam. Ba tax na daan na ko wax ne ko toogal sa néeg rek, ndax booy ñëw sama néeg di ma seet ak di xool ca la laa nekk wala nga may yërëm, soxna su bees yi sax mën na jàpp ne dangaa jeng te yow loolu du sa cër. Noonu paa bi daal di ne yow dañoo xamul rek, waaye yow sama doom nga, dafa mel ni maa la jur ci sama geño, te waat naa ci Yàlla yow boo amul lu baax ci kër gi kenn du ko am. Paa bi fu mu toll ndeysaan moo ngi wax bay génn rongoñ, ndax xàmmeetul doomam jii di Moor. Waaye Faatu moom dañ koo jëlale, Faatu moom ma nga noonu rek. Kenn xamul ban xeetu nit la rek moom Faatu. Cey Faatu, Faatu mii doy na waar lool. Noonu nag lañu woyalee seen nekkin. Ki nga xam ne nag moom mooy Moor tàmbali nag mel lu jàng, ndax dafay séddale ay ayam. Li muy ay ci ñaareel bi daanaka moo ëpp li muy ay ci aaw bi. Aaw bi du ñaxtu, du jàmbat, du wax dara. Ñaareel bi doy waar lool nag. Ñaareel bi daal dañ koy moytu. Ki nga xam ne mooy Marème daf koy moytu, paa bi nga xam ne mooy goroom itam daf koy moytu. Léeg-léeg nag Marème moom ñaareel bi mu daal di dem jënd ay bagaasam, jënd ay teraangam yi mu jàpp ne paa bi da koy soxla, mu ñëw andil ko paa bi. Waaye su ko andee, paa bi danaan ko teg ko noonu, jërëjëf. Paa bi daf koo tëjal boppam, tëjal ko kanamam, ndax paa bi moom xam na ndax mag la, te itam moom liggéey jàpp ko. Waaye kii di Mor moom liggéey jàpp na ko, ndax dañ koy solloo sol yu ñàkk fayda, muy génn ci kër gi di doxantu ci mbedd mi, di ànd ak seet bi, yor comportement boo xam ne kenn xamatul lu muy niru. Mor daal mujj nekk ku ñàkk fayda koo xam ne danga koy mujjee jéppi sax. Mu nekk ci seetu goo xam ne daal seetu gu doy waar la. Mu ngoon jotee nga dégg ko mu ne ci néeg ki nga xam ne mooy soxnaam soosu di Kiné, nga dégg télé bi tàkk, nga dégg musique bi, nga dégg tàcc yi ak reetaan yi, mu wóor la ne Moor moo nekk ci biir di fecc. Mu nekk loo xam ne lu reeru la. Marème ci boppam day toog ba mu yàgg sax ay ree daal di koy jàpp. Ca Yàlla bi ñu doxalee nag 2 weer ginnaaw mariage boobu, seet boobu nga xam ne di Kiné nag dal di jël ëmb, maanaam daal di tollu diggante, daal di wan lor. Bi mu defee test bi ba gis na dafa ëmb nag, dafa kontaan, xam ne nag guerre baa ngi door a tàmbali nag. Ndax moom la mu jàppoon ne moo tax ñu takk ko andi ko ci kër gi mooy mu am doom, loola nekk na ci moom. Kon réussir na li nga xam ne moo taxoon ñu andi ko ci kër gi, te loolu ndam la ci moom, di ndam itam ci Faatu.
Noonu la Marème yàkkamte woon a àgg ci kër gi ba wax xibaar boobu ki nga xam ne mooy Faatu ak borom këram. Mu nekkoon nag lu yéeme lool ndeysaan. Fii la ñuy yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.